Tool bu bekkoor wala dëkk bu bekkoor, bu taw ñëwee jàmm mën naa am, sutura mën naa am, waaye teraanga mën naa am. Moo tax bu tàngee ñu bëgg mu taw, ñu bëgg mu taw. Bu tawee ñu delloo taw bi Yàlla. Bu ñu ko delloo ay mbindeef, ndax mbindeef mënuñu dara dara. Borom bi ne kazalika, naka nii, tuxrajuuna, ngeen di génne. Ni Yàlla di tawee suuf su wow, mu taw ci nga bay mu sax, mu taw gunóor yi génn. Xool leen keemaanu Yàlla. Nawetu daaw bi bii jeex nii, nawet bii di ñëwaat, du yéen a ngi dox ci suuf si, kaw suuf bi ngeen di dox, ay nenu jàmbur ñu ngi fi, ay doomi jàmbur ñu ngi fi. Gunóor yi dañuy nen bàyyi fi, yenn ci xasaraat yi, insectes yi dañuy nen bàyyi fi, mbott yi dañoo nen bàyyi fi. Yooyu yépp da ngay jékki ba ci yàgg, première taw bu taw nga xëy gis ay mbott yu ndaw. Waaw, fan la mbott yi ñëwee? Est-ce que taw bi moo leen indi? Déedéet, ñu ngi woon ci suuf si, ñun ñuy dox di ci jaar, oto di dox di ci jaar, lépp di ci jaar, te nen yee yàquwul, dara yàquwul. Lu leen tee? Borom bee leen teel boppam, teel boppam. Asamaan taw rek, fa ansharna bi baldatan mayta. Yàlla nee na ma yee suuf su bekkooroon, dëkk bu amoon sécheresse. Allahu akbar. Mu ne kadalika, na ko nii, tuxrajuun, ngeen di génnee yawmal qiyam. Li tàmbalee ci abina aadama bañ ko suulee ba léegi, suul qaabil, suul haabil, suul yaay hawa, suul ay doomam, suul nitu yont Yàlla nuux, suul nitu yont Yàlla huud, suul nitu saalix, suul nitu yont Yàlla Ibrahim, suul di suul di suul ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam, ñuy suul di suul ba suul suñuy maam. Ñun ñii suul nañ suñuy baay, yéen ñii di ñu xool ëllëg yéen a ñuy suul, yéen it seeni dooma leen di suul. Noonu la ñuy demee. Léeg-léeg nga ko kenn koo xam daal naan sam papa bu mu dee léegi 50 at, sam papa bu mu dee léegi 25 ans. Ndeysaan, boo demee ca bàmmeel ba dootoo ko xàmmee. Ndeysaan, yax ya fënax na wala leneen, mu ngi mel ni mbott bi nen bàyyi fi dee. Yawmal qiyaam su Yàlla bëggee ñu dekki, boroom xam-xam yi nee nañu malaka bi doon rey, Yàlla day yebal Israfil ne ko sama jaam ñi nañu dekki. Day wal bufta bi rek, fa iza nuqira fi naaquur, bu nee puu, ñépp dekk. Waaw, fa hum min al ajdaasi ila rabbihim yansiluun. Nit ñi di bocceeku di génn ci seen bàmmeel yi, waaw, mel ni ay picc njanaaw yi, ñépp dekki. Bu ñu dekkee rek siggi màgg, dañuy dekki rek gudd, ku nekk di nga mat 30 mètres gudd, 30 mètres góor, 30 mètres jigéen, 30 mètres, karaw yi gudd, lépp gudd, ñu ne sëmm, laa yére, laa mbaxana, laa lonet, laa montre wala dara, ñépp taxaw. Ndeysaan, ñi ragal Yàlla, Yàlla defal leen teraanga. Ñoom bi ñu nekkee ci bàmmeel dañu doon nelaw, bànneex di leen fa fekk. Ñoom bu ñu yeewoo dañ naan man baasana min marqadina. Ñeneen ñe ne leen haada ma waada arrahman wa sadaqa almursaluun. Allahu akbar. Waa kan moo ñu yee? Ñi ne la ah mais Yàlla ñu ko waxoon ah. Waaw, moo ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Dekki nañ, Yàlla ñu dekkil. Ñooñu wax loolu ak ña leen tontu àjjana lañ jëm, Yàlla nañ ci bokk. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu ne xëlët dekki, xaashiatan absaarum, xulli seen bi lu xew, tarhaquhum zilla, ñu torox dem ni ay waay Yàlla, tarhaquhum zilla, ñu torox. Ñenn ñu kontaan, wujuhin yawma idin naadira, kanam yi vert, nga xool leen xam ne ñii waa àddana. Wujuhin yawma idin naadira ila rabbiha naazira. Ñeneen ñi wa wujuhun yawma idin baasira, tiit torox, kenn du ñemee xool, tiit, baasira. Laa ilaha illa allah. Julli leen, dégg nga, di leen jaamu Yàlla, nañ leen jaamu Yàlla ñun ñëpp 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 ñëpp. Moo tax borom bi ne kazalika tuxrajun, noonu ngeen di génne. Ñi la fa ñoon dañuy dekki rek tànk yi mat, ñi gumba woon dekki rek xoolaat, ñëpp ñëpp, ndeysaan, ñëpp. Borom xam-xam yi ñu ne lafañ yi benn ci dem àjjana lu dul li soob Yàlla, lu dul li soob Yàlla. Kenn la ci saxaaba yi moo ko ñaanoon, yonente bi ñaanal ko borom bi subhanahu wa taala, Amr ibn Jamuh moom rek. Te xool leen bu ñu leen nettalee dundam, yéefar la bu bëggoon jaamu xërëm, ay doomam ñoo ko dugal ci Yàlla, ndax doom yi dañoo jël yàllaam sànni ko ca teen bi, mënatu génne Yàlla ji. Mu ñëw di wax doom yi ne waa papa, Yàlla joo xam bu tàbbee ci teen doo ko mën a génne, noo koy jaamoo? Loolu moo ko delloo si mu bàyyi jaamu xërëm. Moo ñaan yonente bi ne ko ñaanal ma Yàlla an ata arjati fil janna, waaw, may dox ak sama soox bi ca àjjana. Moom moo ne yonente bi Moom bu doon dox nii lay def tànk bi. Waaw, dafa am shahada ne yonent bi ñaanal ma Yàlla bu may dekki man ma koy def nii ci biir àjjana. Allahu akbar. Kon nag kadhalika naka nii tuxrajuun,